Soxla waat soxna si. Ñu ne ko nag doo ko mën a jël ndax da nga ne ko woon araamal naa la. Muy laajte ba xam ndax soxna soosu dina ko daganaat.
Waaw, ci mazhabi imaamu Malik daal, li la Yàlla daganal lépp boo ko xaraamalee ci sa bopp, dara du la ca fekk lu dul soxna. Waaye nag boo neen ceebu jën bi xaraam na ma, yàpp xar weeg bëy yeeg ganaar yi xaraam na ma, sharia du la ca togg dara, bu ci ëllëg see bu la neexee mën nga koo lekk. Waaye nag boo ne li Yàlla xaraamal ci li Yàlla daganal ci man yëpp xaraamal naa ko sama bopp te génnee woo soxna, lu dul nga ne samay soxna, am nga problème, soxna yooyu dañ lay xaraam. Nit ki nag bu xaraamalee boppam ci soxnaam ci mazhabu Malik, da koy jàppee muy ñetti fase. Loolu moo nekk ci ngir mi. Su boobaa nag baax da sëw ji rek, beneen jëkkër rek mooy tax nga mën koo takk, nga fase ko mu jàpp yedda ba pare nga door di ko mën a takkaat. Moo tax kon xaraam nga ma nekkul lu simple, lu diis la ci mbiru Malik. Moom te mu jëlee ko ci baat yi nga xam ne Seydina Omar moo ko daan àtte ci xilaafaam, donte sax génnaan na ci bu mu desee 2 at, mais bi ko Omar sànnee te Malik mazhabam bi Omar ya la, mu ne li Omar sànni woon soxla nañ ko, ndax tey la nit ñi gën a foyee fase di ko caaxaane. Moo tax ngay fekk baat yooyu ci risaala, baat yooyu nga fekk ci kii fu mel ni Misbaahu Saalik, baat yooyu nga koy fekk tamit ci Xalil, ci rawatina ci ay suruxa Mawaahibul Jalil ak dir ak baat yu mel noonu, téere yu mel noonu boo demee da ko ci fekk. Moo tax kon xaraam nga ma nekkul lu simple, boo ko waxee ci mazhabu Maalik dañ koy jàppee muy ñetti fase ci sa soxna si, baax da saw ji rek mooy tax mën laa daganal.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ci topp itam li muy laajte, nee na dafa bëggoon nga ñëwal ko ci julli di aj say loxo ak julli di yor say loxo. Wala lan mooy cëslaay li, wala boog dafa am bu gën, wala boog dafa am boo xamante ni daal moom la Yonent bi doon saxoo ba nit ñi di def nii di aj nii di te wàccee seen loxo.
Waaw, ñaar yëpp am na sëslaay ci shariatul islamiya. Li may wax toujours, boo bëggee dugg ci détail yooyu rek coono dikk la, te nit ñi dañoo bëgg détail, te li ëppoon solo mooy liñ dëppoo ñu fexe ba di ko jëfee. Waaye liñ dëppoo ba léegi comme mënaguñ ko jëfee, li ñu wutee kon waxi nopp. Moo tax toujours dama ciy tontu ne rek nañ fexe ba ñëpp di julli. Ñii yor loxo yëpp bu leen ñëpp toppandooree woon kéeféer jeex fi, ñii yëkkati loxo yëpp bu leen ñëpp toppandooree woon kéeféer jeex fi. Ñaar yooyu nag boo ca def rek am nga sëslaay bu wér a wér ci sunna, am nga sëslaay tamit bi ci alquran. Boo demee tey benn bu ci nekk nitu Yàlla boo xam ne du làmbatu la muy def ma nga ca. Ndax boo jëlee lu mel ni yor loxo, mag mu day ni Cheikh na Ahmed Tidiane nga xam ne bu ñu koy limal karaamaam ya, dañ ko njëkk kara limam mooy topp sunna. Moom mooma doon dund na ba génn àdduna, bu daan julli dafa daan yor ay loxo. Ku mel ni Abdul Qadir Jaylaani bu daan julli dafa daan yor ay loxo. Ku mel ni tabaarakallaahu maam Mawlaay Haji Abdoulaye Niass mi ndar kepp téere yi, bu daan julli dafa daan yor ay loxo. Ku mel ni Seydil Hadji Malick noonu, ku mel ni Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba, ñooñu ñëpp ak ñi ma tudd ay kàngaam lañ ñoo xam ne seen mbir duñ ko làmbatu, te ñi kenn ñi mu ta wax ne luñ def tegu ko ci sunna. Ndax kenn ku ci nekk mujaddid nga, kuy ñëw di beesal sunna nag doo teggi sunna. Waaye julli yor loxo tamit boo ci demee ay kàngaam, ay borom xam-xam yu mag tamit tabaarakallaahu ma nga ca. Imaamu Malik mii di borom ngir mi bu daan julli dafa daan xabdu. Noonu nga wàccee ko ba suñu réew mii nga jël ko mel ni Seex al Islam Haji Ibrahim bu daan julli dafa daan xabdu. Kon ñooñe liñ def nekkul tamit lu ñu toppandoo, lu ñuy nekkul tamit lu ñuy làmbatu. Kon la ci xam solo rek mooy ñi koo ca roy rek def nga loo xam ne lu tegu la ci yoon. Ñi yor ñëpp daal bu leen ñëpp toppandoore woon kéeféer jeex fi. Ñi nga xam ne tamit dañuy xabdu ñëpp bu leen ñëpp toppandoore woon kéeféer jeex fi, te loolu rek mooy li am solo. Gis nga loxo ñaareel luñ ko sant ci julli rek dafay nekk sunna bu xoyof wala mu nekk di luñ sopp, waaye nekkul lu dëgër lu mën a waral sujootu xabla wala sujootu baada wala lu mën a yàq julli. Yaa ngi nii julli loxo danay participer ci julli juróom benni place. Bi ci njëkk mooy bi nga demee bay julli, li nga njëkk a def mooy dañuy wax ne kàbbaaral xarma, takbiratul ihram, allahu akbar ji mooy farata, mais loxo yi yëkkati ko ñu ne sopp nañ ko ba mu tolloog mbagg yi, wala nga yëkkati loxo yi ba mu tolloog nopp ya, kooku dañ ko sopp, loxo koy def. Même boo ko yëkkati wutoon ba mu tolloog mbagg ya mbaa nopp ya tamit yàqul dara ca loola. Ba ca tegu muy yor ga ak xabdu ga yëpp boo ca def rek baax na. Ndax gis nga waaja doon ñaawal julli ci jàkkaay yonent bi, bi ko yonent bi ñëw di ko jàngal, waa ji julli ba pare mu ne ko mi ngi mel ni ka annaka lam tusalli, sa julli gi dafa ñaaw, mi ngi mel ni julli woo. Mu demaat julliwaat, mu ne ko mi ngi mel ni julli woo, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko nag su ma doon julli ba dee nii laa man. Mu koy jàngal ni ñuy jullee nag, foofa du fekk fenn fu mu ne ko xabdul, waxul fenn tamit ne ko yoral say loxo, foofa amul ci hadis bi. Waaye jàngal fatiha bi, bu saar wa jeexee nga rukkoo ba sa cër yi dala, nga siggi sujjóot rek nga cay fekk mu jàngal ko yi ëpp solo.
Waaye mbiri kii yooyu tuddut ko ci hadis bi. Ba ca tegu tamit, gis nga loxo ñaareel bi buy participer ci julli, ñetteel bi mooy bu rukkooxee dañuy bëgg nga jël sa ñaari loxo yi, sopp nañ ko, def ko ci say wóom, bañ a bank baaraam yi, bañ koo kii, nga tàllal ko mu jublu ci suuf. Waaye pourtant boo defutoon loola wala nga defee ko lu wute woon tamit yàqu dara ci julli nga loxo ko def. Ba ca tegu mooy loxo def taaya, ba nga demee bay taaya, sa loxo bi lañ sopp nga teg ko ci sa luppab càmmooñ bi, bañ koo bank, bañ koo yëngal. Boo ko defutoon yàqu dara. Ba ca tegu mooy tamit ba nga demee bay taaya, sa baaraam yi ñett yëpp nga bank ko, tàllal ñaar ya. Waaye boo ko defutoon yàqu dara. Ba nga ko tàllalee ñaar yi tamit, benn bi bu la neexee nga yëngal ko, bu la neexee tamit nga bàyyi ko muy junji kenn ak Yàlla ka. Kon nga yëngal, nga ñàkk a yëngal, di mu nekk nii rek di junji ki nga boo ca def tamit yàqu dara. Kon daal loxo foo ko fekk ci julli, Yàlla dafa koy tinki ne boo defee nii baax na, boo defee nee baax na, waaye du ko tënk rek ci lenn. Kon daal damay wax ci tëj laaj boobu, ñii xabdu ñëpp bu leen ñëpp toppandooroon kéeféer jeex, te loolu mooy li am solo. Ñi nga xam ne tamit ñi ngi yor ñëpp, bu leen ñëpp toppandooroon kéeféer jeex. Te ku mu ci ñaar yi jaamab Yàlla, jaamu na ci Yàlla ba xëy nekk kàngaam, nekk xutbu samaan bu ñëpp roy ci ñaar yëpp. Kon nag bul ki mënoo wax ne kii bi bii lay def, kii bi lay def. La ci am solo yow royal ba nga bala ca doy rek nga def ko. Man qallada aliman laqiya llaaha saliman. Ku mel ni Sëriñ Abbas Sall dafa daan wax ni julli yor loxo mën nañ ko jëlee ci alquran. Ñu ne ko fan? Mu ne wa quumu lillahi qaanitina. Aaya jooju boo ko farañ fàncee julli yor rek lay tekki. Ñi nga xam ne ña ngay xablu tamit indi nañ xaddis ya. Boo demee ci Buxaari yu fekk ko ci, boo demee ci Muwatta bu imaamu Maalik fekk ko ca. Ñeneen ñi tamit ñi nga xam ne dañ koy jéem di dàq dañuy wax ne xaddis yooyu wér, waaye lu ca mën a am détail yooyu jërut nekk di ca werante bay tas penc mi, di yàq ak bokk, di dugg ci yeneen yi. Li ci am solo daal, tànnal bala ca doy nga nekk ca ta nga maandu, bañ a attaqué kenn. Kenn ku ne la ngay def, ku ñëw ne la indil ma ci argument, mën nga andi argument yu leer naññ yoo xam ne am na fa ko sukkandiku. Waaye kon nag loolu moo ci am solo.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady, leer na macha Allah. Mu mel ni kenn ku ci nekk rek la ngay def daal na la doy, bañ a xool ne kii day yëkkati loxo wala kii day wàccee loxo. Ku ci topp itam li mu laaj Oustaz, nee na tuubal nit ba mu doon jullit, yan ngëneel moo la ciy xaar?
Yool bu rëy rëy.
Xaaral ma sonn.
Fexe ba ki bokkutoon ci diine ji bokk, loolu li ci nekk ci payoor Yàlla rek moo ko xam, moom mi koy faye. Waaye payoor ga kenn mënta natt ne lii la. Moo tax ndax loolu boo jëlee wal asri, saar wi woowu, wal asri innal insaana la fi xusr illa llaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ñaari gaar rek la tudd foofa, mooy saalihiina yi ak muslihiina yi. Saalihiina yi mooy ñi nga xam ne dañoo xem ci amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri nag boobu maqaama ku koy dund yaa ngi ci muslihiina yi. Muslihiina yi nag mooy góorgóorlu ba baax, mais yemoo ca, mais dangaa fexe ba ñeneen baaxee ci sa baax gi. Loolu nag yow nga fexe nekk jullit di ko pratiquer, waaye nga góorgóorlu ba ñeneen ñi dootoon jullit nekkee jullit ci sa jullit gi nga boole leen ci. Loola payoor gi ci nekk Yàlla mi koy faye dong moo ko xam. Moo tax tuubal jullit, tuubal nit daal lu rëy rëy la. Yonent bi li mu ko def kenn xamut nu mu toll, saxaabaam yu màgg yi liñ ko def kenn xamut nu mu toll, suñ mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi tamit li ñu tuubal ci ay nit kenn xamut nu mu toll. Ñoo fekkoon réew mi ci zéro yóbbu ko ba ci 95, ñii ne yóbbu nañ ko sax ba ci 97. Kon loolu lépp yiw rëy rëy la ci ku ko man rek dee ko def, te lépp nga teg ko ci bil xikma wal mawizatil xasana, moo ci am solo, Cheikh Ahmed Tidiane.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte nee na waaw, baal ma.
Comment la kanam.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laajte nee na ndax jullit wala bu chrétien mun na ñaanal xaritu jullitam, dem sax ba ci armeelu jullit di ñaanal su ko xam ne sax xarit la woon, waaye moom jullit la, yow chrétien nga, ndax chrétien bi mun na ñaanal jullit boobu?
Lislaam daal li mu bëggoon mooy nit ki bu ngeen bokkul diine te sabootuwul sa diine, xeexu ko, man ngeen a dund dund ak maslaa fii ci pénc mi, yéen a ko bokk. Bu feebaree nga seeti ko, Bu nekkee ci xat-xat nga ñaanal ko ci mu génn. Bu feebaree sax mën nga koo ñaanal Yàlla saafara ko. Bu la ñaanee nga may ko, buy saraxu nga sarax ko, bu la lebee nga lebal ko. Bu xamee soxla boo xam ne lislaam tënkut la ca doxi ko, dara nekku ca, nga dox ca ak moom ba mu dem loola sotti, dara ñëw ca. Waaye bu dee xasee am nag, dañuy bëgg kenn ku ñu nekk ñu bàyyi ko ñoom diineem, ñu mën koo sang, mën koo sàng, mën koo jullee, mën koo ñaanal Yàlla. Loolu rek moo ci nekk. Ku waaye daal bëgguñu ab jullit di ñaanal ku dul jullit bu xasee dee ba pare, comme ni ko Yàlla waxee ci suñu maam Ibrahima: wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa maw'idatin wa'adahaa iyyaahu, ak li Yàlla wax yonent bi ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Kon tamit yow mi nga xam ne bokkoo ñun diine, wax dëgg Yàlla nag waroo ñëw ba ci suñu armeel ya sax bu fekkee fa ñuy dencee, waxuma la nga ne yaa ngay ñaan, waaye boo ko tàmbalee sa ñaan tamit ñun duñ la ko tere, dañ lay bàyyi rek loolu nekk. Waaye daal warul la woon, lislaam santul la tamit nga ne yaa ngi ñuy jéem a ñaan.